Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen présenté ci seen bu bees bi di Élevage Pro TV. Élevage Pro TV seen la bi nga xam ne da leen di jàngal nan ngeen mën a yore seen jur gi, nan ngeen mën a toppatoo seen jur gi ci wàllu alimentation, ci wàllu sanitaire, ci wàllu entretien. Dinañ invité ay vétérinaire ñu jox leen ay conseils ak yan garab ngeen war a jëfandikoo ci bépp feebar bi nga xam ne dina jël jur gi. Kon di leen wax ni bu leen fàtte ci abonné ci chaîne bi di Élevage Pro TV ngir ngeen mën a am information yu leen di jàppale ci seeni jur gi, moo xam kii doog a tàmbali la, moo xam ku ci yàgg te xamul nan la ñuy def ba mën a am production yu baax ci jur gi, ci ganaar ak lépp. Ok sama gars yi, tey li leen di présenté élevage Rahma Élevage. Comme ni ngeen ko gisee, moom daa bokk ci débutant yi. Kon mu am ay yenn xar yeeg lu mu leen bëgg a woon, ngeen gis ko. Kon gis ngeen xar yaa ngi noonu, daanaka moom ci débutant yi la bokk. Yi ngeen di gis nii, daanaka bu muy doog a ñëw xar yi nekk ñoon ay xar yu suur, waaye ci respecté jox leen aliment bu senn, aliment bu sell, bu mucc ayib, vraiment tax na xar yi gis ngeen am na amélioration bu baax a baax a baax. Xar yi ñu ngi développé bu baax a baax te ñu ngi ci en bonne santé ngir respecté bu mu respecté aliments yi ak yenn jumtukaay yi nga xam ne war nañ ko jëfandikoo ci gétt gi. Kon gis ngeen xar yaa ngi noonu, vraiment am na changement bu rëy a rëy, te ni ngeen ko gisee moom ci débutant yi la dem la bokk, demagul fenn. Daanaka ba mu commencé yëngatu ci xar yi yàggul, te ngeen gis ni 3 semaines dong la am, mais gis ngeen sang na leen ba ñu set wicc ci diggante 3 semaines yi. Gis ngeen jox na leen aliment bu mucc ayib, xar yi am nañu changement vraiment. Kon bu leen fàtte ñu leen di dénk aussi di leen jëfandikoo aliment bu baax a baax, muy ripaas bi.